Daw leen gaaw, ndax ku yéex ñàkk. Siobati quincaillerie en ligne bu mag bi ñëwati na. Lépp lu jëm ci wàllu sanitaire, moo xam siège anglaise la ak ay yëfam, am nañu ko. Revêtement sol et mur, biir ak biti bu taaru lool. Électricité bi itam mi ngi en place, façon lumière boo bëgg am nañu ko. Waaye fàttewuñu benn yoon plomberie, ay tuyaux ak robinet yu mucc ay, façon peinture boo bëgg am nañu ko. Képp ku ñu bëgg contacter, mën ngaa jaar ci suñu site e-commerce bii. Da ngay def www.siobati.com wala nga wooñu ci 78 457 96 92 wala 77 103 65 65. Siobati, votre quincaillerie de référence.
Jërë ngeen jëf mbokki internet luttetv.com, ñoo leen di nuyu bu baax a baax, di leen jaajëfal. Tey mercredi 6 avril 2022, ñu fas yéene ñëwaat ak yéen ci yéen kaay làmb yi, ma ci ànd ak Bokkandu. Ziar naa la.
Soxna Amina, maa ngi lay fay, di la nuyu, di la ziar, di nuyu mbokk Sénégal yëpp, rawatina mbokk internet Lutte TV. Ni nga ko waxee rek, tey la mercredi 6 avril 2022, ñu ñëw di nuyu nag waa Mbirkelane FM, DJ Babacar Sarr, di nuyu nag waa Vice FM, DJ Mo ak seen auditeurs yëpp, di leen ñaanal jàmm ak salaam.
Noonu la demee, ñu daal di koy ubbee rek ci xët yu njëkk yi nga xamante ni moom moo nekk ci journalu suñu làmb. Mu daal di xëy di fësal ci xëtam gu njëkk kii nii di Reug Reug yëkkati na ay kàddu nag, daal di koy dénk Sa Thiès, waaye kàddu yoo xamante ni mise en garde la.
Kaddu mise en garde la. Ni ki démb nag la wàcc moom Reug Reug. Gis ngeen photo yi, moom ak Cheikh Dioum ak seen i kaala. Waaye ak lu mën a xew rek, ñu ngi daal wane ne Dubaï lañ jóge, ñëpp si ne nag ak seen i noir fumé. Waaye ak lu mën a xew rek, ni ñu naan ne nag Reug Reug moom, ko xam-xam ne moomu làmmiñam si poosam. Démb nag lancé na ay misilam yoo xamante ni moom wax na li nekkoon ci xolam yëpp yëpp yëpp. Dafa mel ni nag baab na Sa Thiès, wala ni mu ko defee woon contre Gouye Gui rek, wax na ba Sa Thiès jël ko. Ak lu mën a xew nag, nee na moom fukki Sa Thiès sax moo leen moom, moo leen mën. Loolu nag dafa mel ni wax goo xamante ne maanaam gëm-gëm la.
Comme ni ko woykat bi di waxee naan fukki ci ñoom man dong ma yëngal gësam, waaye moom Reug Reug firndeel na ni fukki Sa Thiès bu ñu taxee mu yëngal seen kanam, te bu bés boobaa du ko may dara, te lu mu ko may mu jël jébbal ko ay fansam.
Du ko may dara, moo tax mu jàpp ne jour boobu moom, incha Allahu rabi, moom dina ko jàngal bëre. Te ak lu mën a xew, nee na ne jour boobu moom Sa Thiès du def dara. Reug Reug nag nekk na mbër boo xamante ni tey ku ko xam-xam ne day wax, waaye nag non seulement day wax, waaye day jëf. Waaye wax jooju nag, c'est son amee des fois mën na provoquer adversaire am ba jumloo ko, wala provoquer adversaire am ba merloo ko. Donte nag Sa Thiès du mbër bu ndaw, waaye ak lu mën a xew rek, combat la boo xamante ni tey, soxna Amina Ndiaye, demande sociale la woon. Combat la nag confirmation ñaari mbër yi, parce que ñaari mbër yi moom, ku si daan, soxna Amina Ndiaye, par force da ngay dugg ci VIP yi.
Noonu la demee, ba tax na ba tey ci biir journal mu daal di fësal nag Tapha Tine mi nga xamante ni neexut a bañ te kenn mënu koo bañ ci arène bi. Boobaa léegi ñoo ngi waxtaane digganteem ak Eumeu Sène. Moom fëgg na dënnam, nee na pare na démb, tey soog a ñëw.
Fëgg na dënam ne pare na démb soog a ñëw. Soxna Amina Ndiaye, Tapha Tine Eumeu Sène combat bu jaadu la, Tapha Tine Lac de combat bu jaadu la. Tey boo seetloo tey, soxna Amina Ndiaye, mbër yu bëri tey di année balance, maanaam mbëri daf si bëri ay ragal. Tey Malick Niang, tey boo gisee tey mu ne day bàyyi bëri parce que mbër yi ñoo ragal. Malick Niang mënul def li mu def ci làmb. Soxna Amina Ndiaye, am benn défaite kese, mbër boo ne Malick Niang mu bañ ko, ne Malick Niang mu bañ, mu toog at yi toog bëriwul tamit, peut-être loolu ko découragé loo ba mu ne dootul bëri parce que dafa métti. Waaye Tapha Tine mi tamit, yaakaar naa ne tey mbër la boo xamante ni tey, ni ma ko waxee rek, moom ak adversaire dafa, moom ak Eumeu Sène dafa jaadu, moom ak Tapha Tine dafa jaadu, même moom ak Gris Bordeaux dafa jaadu, parce que bokkuñu dara ñoom ñaar. Combat bu jaadu la, soxna Amina Ndiaye.
Noonu la demee, kii nii di Sokh digganteem ak Franc nag le 19 juin incha Allah, nekk benn choc waaye plusieurs enjeux ci biir.
Waaw, benn choc la boo xamante ni nag ñaari mbër yi, soxna Amina Ndiaye, seen combat dafa nekkoon tamit combat bu amateur yu bëri bëggoon. Franc nag amagul defet, waaye nag ki muy bëral di Sokh tamit, yaakaar naa ne mbër la boo xamante ni nag làmb mu ngi koy bàyyi xel ci parcours am ak palmarès am, donte nag amoon na ay trop trop, waaye ak lu mën a xew rek, combat la boo xamante ni tey ñaari mbër yi moom, ku si daan moom da ngay dugg ci espoir yi.
Buñ ne combat VIP ni combat espoir, waaye cette fois ci combat mi luuri la ñuy waxtaane daal, diggante Angleterre ak Moustique daal dinañ koy taxawal pour le 14 mai incha Allah.
Waaw, photo bi ñu def ne nag Moustique 2 lañ def photo, waaye yaakaar naa ne Moustique bu mag la, Angleterre ak Moustique bu mag mooy Moustique bi ñu invité woon fii Lutte TV, nekk école de Jimbori. Waaye ak lu mën a xew rek, combat la bu jaar boo xamante ni tey, soxna Amina Ndiaye, combat bu neex la, parce que Angleterre bii nii dóor dóoraat la nekk. Combat boobu nag, incha Allah rabi, le 14 mai la.
Sidi Diakhaté yëkkati na ay kàddoom, nee na nag Sénégal yemul ci Dakar dong, moom mi nga xamante ni promoteur la.
Moom mi nga xamante ni tey promoteur la, di tëgg làmb, di décentraliser làmb, waaye ni ma koy waxee rek, di dundal làmb si diwaanu Thiès. Moom Sidi Diakhaté, dafa mel ni nag tey suñu grand, suñu doyen Ibakan dalaloon na ko fële nga xamante ni rek moo di sa gise na ak moom. Gis nga leen photo bi ñoom ñaar. Waaye ak lu mën a xew rek, moom ginnaaw bi mu ñëwoon ci galaawu Assane Ndiaye bi fële ci Sébikotane daal, dafa mel ni sekk na ak moom waxtaan bu yaatoo yaatu. Am na ay journée yoo xamante ni tey mu ngi koy tëgg. Moom nag jàpp na ne sax ne Dakar dafa saturé, ba tax na daal mai, mois de mai bi moom am na si journée yu bëri yu mu bëgg a tëgg, ko su mel ni Ousmane Gandigal ak Boy Jaxaw. Waaye tamit yaakaar na ne même am dina koy tamit moo war a bëre combat spécial ba. Waaye ak lu mën a xew rek, nee na moom saison bi moom satisfaire na, am na satisfaction si lu mu jot a tëgg, parce que moom ku ko xam-xam ne daanaka chaque weer wala chaque 2 mois mu tëgg Thiès journée.
Ginnaaw bañ ko fësalee ci la une bi ba noppi, ci biir tuuti daal dañ ko fay fësalaat moom Reug Reug. Nee nañu digganteem ak Boucher nag daal dinañ koy confirmer le 22 avril, mu nar a nekk combat MMA.
Waaw, mu nar a nekk combat MMA, parce que boo seetloo bi mu demee woon Dubaï, c'était pour maanaam wàññeeku, pour rétrécir, parce que boo gisee combat bi mu andi woon digganteem ak Guy gi, par rapport ak ni nga ko gis ne gisee nii, boo gisee kanam bi rek di nga xam ne kii muus na, mooy maanaam liggéey na. Te xam nga Dubaï moom, ku xam ak par rapport climat bu nekk foofu ak entraînement yi nga xamante ni moom lay soxla di ko def foofu noonu ak ñi ko fay coaché, yaakaar naa ne combat MMA bi la doon waajal moom ak Boucher nekk nag le 22 avril incha Allahu rabi. Yaakaar naa ne moom daal mu ngi góorgóorlu di aller MMA ak li nga xamante ne moo di lutte avec frappe bi, donte sax lutte sans frappe bi moom gars yi gën nañ ko si gis, waaye en tout cas ñaar yooyu daal mu ngi leen di allié te mu ngi si defagum ay preuve am.
Waaye journal bi daal dinay samp ab laaj bu am solo ci biir li nga xamante ni moom moo di tuuti. Nee na diggante Reug Reug ak Sa Thiès, combat lay doon seen biir wala mu nekk revanche rek diggante ñi nga xamante ne ñoo nekkoon seen ñaari waajur yi?
Waaw, mu nekkoon nag diggante revanche, mu war a nekk rek peut-être revanche diggante Papa Kane ak ki nga xamante ne moo di Double Less. Waaye nag ñaar ñooñu, yàlla na leen Yàlla yërëm te xare leen àjjana. Ak lu mën a xew rek, yaakaar naa ne fi mu toll nii moom, donte làmb moo leen di waxtaanee rek, waaye ay ñaan lañ gën a soxla. Waaye daal lu mën a xew daal, soxna Amina Ndiaye, ñaari mbër yi daal ku si nekk am nga combat.
Radiakhé écrase tout sur son passage. Gis nañu lépp, képp kum tasanteel daal am na ndam ci sa kaw.
Waaw, nekk na xale boo xamante ni soxna Amina Ndiaye daaw bokk na si révélation wu chef de l'état bi, nekkoon catégorie 100 kilos bu région de Diourbel. Ñoom ñoo jëloon drapeau chef de l'état. Ñu gis ne daanoon na fa ordinateur, daanoon na fa Sélémélé, daanoon na fa nag ay mbër yu mag, donte sax ordinateur fayee ko woon na. Waaye daal ak lu mën a xew rek, journal bi ñëw na daal si parcours bi nga xamante ni tey def na ko moom Radiakhé.
Baye Ndour yëkkati na ay kàddoom, jàpp na ni daal xaw naa am déception lool ci combat yi nga xamante ni moom moo fi jot a weesu.
Waaw, xam na xaw na am déception moom Baye Ndour bi nga xamante ni rek dafa bokk ci ñi nga xamante ni rek moo di ARELS. Ak lu mën a xew su yaakaar naa ne combat bi nga xamante ni doxoon na ci diggante Ouzin Keita ak Pawlish nekk na loo xamante ni tey métti na ko lool lool par rapport ak ni mu méttee yeneen amateur ak yeneen ñi xamante ni tey dañuy dund làmb, donte sax ñu bëri divertir nañ seek yu demee noonu, waaye jàpp nañ ne loolu jëmale woon làmb kanam, parce que combat bu mu doy ni diggante Eumeu Sène ak kii di Bombardier, war nañ ci mën a dugal ay spécial yu neex, war nañ mën a promouvoir dëgg xale tëgg xale yi. Te effectivement dëgg la, parce que boo gisee combat bi déjà làmb ji guddee na, mbër yi fa bëri bëriwul, parce que foog naa cinq combat rek la su ma juumul. Te loolu yëpp yaakaar naa ne mën nañ ne CNG moom moo fautif, parce que moom moo régular, moom moo waroon de, moom mi fi nekk pour régulariser làmb tey waroon na mën a wax ne journée bi day fees ak ay mbër, ñu def foofu noonu 10 combat. Ak lu mën a xew, yaakaar naa ne Baytour Ndour moom wane na li nga xamante ni rek moo di naqaram ci boobu la journée.
Modou Faye, ñu gën koo xam ci turu ordinateur, jamono ji daal jàpp nañu gañe war na li nga xamante ni moom moo di formam.
Waaw, gañewaat na formam, nekk nag ko xamante ni tey yaakaar naa ne soxna Amina Ndiaye, su ma juumul daal am na lu tolloog 9 drapeau, loolu la journal bi wax. Waaye ak lu mën a xew rek, en champion la, ndaanaan la boo xamante ni tey mbëru Ibrahima Diouf bi gis nañ ko tamit mu ngi commencé retrouver waat li nga xamante ni rek moo di formam. En tout cas daal ak lu mën a xew, jot na defagum 9 combat ak benn 9 gala yu mu jël ak benn combat boo xamante ni tey am na ko ba daan.
Journal bi tamit daal dinay fësal Doudou Sané.
Waaw, nee na nag moom mooy première nag si li nga xamante ni tey moo di résultat si saison bi, maanaam li ñu jot a defagum. Moom Doudou Sané moo fi amagum lu tolloog, su ma juumul daal def na 11 gala yoo xamante ni tey moo ko jël si 16 final. Yaakaar naa ne tamit champion la, ndaanaan la, le natif de Diofior, moom tamit mu ngi góorgóorlu.
Noonu la ñuy jaaree daal dugg ci li nga xamante ni moom moo di journal bu Record, mu daal di ñëwaat ak ñun nag ci Eumeu Sène, ginnaaw bañ ko daggee alal ju takkoo takko ca diwaanu CNG. Tey ci la journal bi daal di ñëwaat.
Waaw, ci la journal Record daal di ñëwaat rek si xalima Assane Walu Gueye. Mu nekk loo xamante ni yaakaar naa ne rek lu jaaduwul la. Peut-être looloo tax mu metti ko ba mu koy kaas depuis loolu di si wax. Te yaakaar naa ne tamit war na mën a daal saisir, war na mën a am daal peut-être foo xamante ni war na fa mën a dem saisir fa pour mën a def recours wala pour mën a def appel, parce que gis nañ ne moom CNG des fois bu ñu jëlee sa xaalis amul nenn noo mën a def bañ delloo la ko.
Kii nii di Tapha Gueye nag, gis nañ ni am na ay ambition lool ci li nga xamante ni moom moo di làmb, moom ak ñi nga xamante ni ñoom lay faral di nekkal saa su ne.
Waaw, moom ñoom la ñuy woowee les sages rek. Mu mel ne ñoom nag am nañ daal structure boo xamante ni tey taxawal nañ ko ba sax dafa mel ni daal defar nañ seen bureau. Ma mu mel ne nag tey ki nga xamante ni rek moo di njiitu réew mi nga xamante ni moo di président Macky Sall sax jàpp nañ si, parce que jàpp nañ ne dañoo bëgg a def rek benn genre mutuelle de santé boo xamante ni tey dañ koy def pour ancien gloire yi. Ak lu mën a xew rek, bëgg nañ tamit coopérative habitat ak yeneen ak yeneen daal. Waaye ak lu mën a xew, gis nañ ne daal ñu ngi ci jéem daal góorgóorlu pour li nga xamante ni ñoo di ancien gloire yi.
Waaw, ki ñu koy daal di tëjee rek mooy américain bi nga xamante ni moom moo nekk coach Sa Ndiambour. Moom nag mi ngi listé sept chutes yi nga xamante ni moom moo nekk ci arène bi, sept yi nga xamante ni moom moo ko gën a marqué.
Waaw, set yi nga xamante ne mën nañ ne moo ne ci làmb rek, li si ëpp boog, soxna Amina Ndiaye, mooy maanaam rek tëddee njaaxaanaay, ah mooy maanaam te ñu dëpp kat appuis toog, ah samp bopp, dafa mel ni wala nga tëddee wet. Yooyu yëpp yaakaar naa ne bokk na ci ay sites yoo xamante nii rek yaakaar naa ne ay situ bëre la. Waaye ak lu mën a xew rek, làmb moom yaakaar naa ne au fur et à mesure muy développé rek gis nañ, waaw, site yu bëri, façon site jël bu ne da nga koy gis, waaye daal mën nañ ne jël yooyu daal ñoo gën a marqué làmb.
Noonu la demee. Kon ku nuyoo ku nekk di nga tàggoo. Lii lañ leen indiloon tey ci xibaar revue de presse. Jaajëfal la Boucar bi ma ci àndaloon.
Di la jaajëfal rek, di joxaat ñëpp rendez-vous ba suba ak jàmm, incha Allah.
Daw leen gaaw, ndax ku yéex ñàkk. Siobati quincaillerie en ligne bu mag bi ñëwati na.
Lépp lu jëm ci wàllu sanitaire, moo xam siège anglaise la ak ay yëfam, am nañu ko. Revêtement sol et mur, biir ak biti bu taaru lool. Électricité bi itam mi ngi en place, façon lumière boo bëgg am nañu ko. Waaye fàttewuñu benn yoon plomberie, ay tuyaux ak robinet yu mucc ay, façon peinture boo bëgg am nañu ko. Képp ku ñu bëgg contacter, mën ngaa jaar ci suñu site e-commerce bii. Da ngay def www.siobati.com wala nga wooñu ci 78 457 96 92 wala 77 103 65 65. Siobati, votre quincaillerie de référence.